Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ibaadu yi, yéen ñi nga xam ne yéenay woowee seen bopp ibaadu, yéen ñi weddi gàmmu naan ba gàmmu bi daala, fan ngeen teg ba ne gàmmu bi daala? Fan ngeen teg ba ne màggal juddu bi yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi daala? Fi ngeen ko bëgg a teg de mooy yonente defu ko, saaba mi defuñ ko, ñi nga xam ne ñoo topp ci gannaaw yonent bi defuñ ko. Foofu ngeen bëgg a teg wét ne gàmmu bi daala. Waaye bari na loo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon, gannaaw yéen a ngi koy def. Jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oto amul woon, yéen a ngi yéeg oto. Yonent gëlëm la daan war. Gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu, jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avion amutoon, te léegi yéen a ngi yéeg avion. Bari na loo xam ne amuloon ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, léegi jamono gannaawam jamonoom am na ci, am na te yéen a ngi ko utiliser. Te da ngeen waroon a continuer. Bu fekkee ci sunna rek ngeen bëgg yem, lépp lu ñu sosaat gannaaw yonent bi rek bidaa la. Kon li fi ne yëpp, matériel yi fi ne yëpp, ñu koy jëriñoo yëpp bidaa la. Kon bu leen ci jëriñoo dara. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Xadijatu la am. Bi Xadijatu génnee àdduna la doo ko takkaa beneen jabar. Kenn ku ne ci yéen nag na fexe saawo ba nga takk, fekk génn na àdduna bul takkaat beneen jabar, parce que loolu mooy sunna. Ndax yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam noonu la defoon. Bu fekkee li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ak lam waxoon ba fi rek, loolu mooy sunna. Continuer leen ci loolu, te yi xewaat ci jamono bi bu leen ci def dara. Màggal juddu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, loolu sunna la. Alquran moo ne: wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Xéwal gi nga xam ne tukkee koo ne sa borom, waxtaanee ko. Alquran waxaa ne: waskuru nixmatallahi aleykum is kuntum ahdaa fa alafa bayna xulubikum fa asbaxtum bi nixmati ixwaana. Fàttaliku leen xéwal gi nga xam ne man Yàlla defal naa leen ko, ndax kat yéen nekkoon ngeen di ay noonu, man Yàlla ma tàppe seen xol, yéen ñépp ngeen mujj nekk mbokk ci xéwal googu. Xéwal ak Yàlla googu nga xam ne moo ñëw boole ñu tàppe suñ xol yi, ñu ñëpp ñu mujj nekk ay mbokk, mooy yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Gàmmu du dara lu dul waxtaanee yonent bi ak ay jaar-jaaram, fàttaliku ko, ñi ko xamutoon xam ko, ñi nga xam ne fàtte woon nañ ñu fàttaliku ko. Ndax fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Na ngeen di fàttaliwante, ndax fàttali dafay jëriñ ki gëm, dafay jëriñ ñi nga xam ne àgg nañ ci maxaama imaanu billah. Yéen nag amu leen maxaama imaanu billah, moo tax ngeen weddi yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, wala ngeen weddi màggal juddu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Waaye képp ko am imaanu billah, màggal juddu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam doo wax ne bidaa la. Naam, gannaaw yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam lañ ko def, waaye nekkul bidaa boo xamante ni tamit réer la, comme ni ngeen koy firee kullu bidaatin dalaalatun wa kullu dalaalatin fi naar. Bii nag moom du dalaal, du dalaal de, waaye gindeeku la ak ku Yàlla wërsëgal imaanu billah. Yéen nag Yàlla wërsëgul lu leen imaanu billah, parce que bu leen ko wërsëgaloon rek, fa sakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kon ñun fàttaliku bi ñu fàttaliku yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam daf ñuy jëriñ, mais yéen nag du leen jëriñ, parce que bokku leen ci cër boobu nga xamante ni mooy fa sakkir inna fi zikra tanfa'ul mu'minin. Parce que amul kenn kuñ war a fàttaliku ku gën a màgg yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Alxuraan bi ñuy puukare woo, hadiis yi ñuy puukare woo nii yépp, moom yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam bu ñëwutoon dara du ci wàcc. Kon nag noppalu leen te xam ne daa iman ñu ngi màggal juddu bi yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, di ko bégee, ndax law laa wujudu laa demati dunya fi asri min tarfatil ayni. Bu dooloon nag moom aduna bi dana effacé wu ci lu gën a gaaw xafa. Kon ñun nag dañuy màggal juddu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam ilaa Medina Baye Niass Kaolack. Salaamaaleykum.